Sëñ Moussa, yaa rabbi uskub ala qalbi sakinatun taxafaf biha kulla shay'in yu'limuni. Sunu boroom, Yàlla nga sotti ci sun xol bi ak dal goo xam ne day woyafal lépp loo xam ne daf ñoo metti woon. Sëñ bi, li nga wax moom rekk lañ fi fekk, di jéggalu sunu boroom nag, di leen jéggalu. Waaye dañoo wax ni laa yaxtaarul insaanu lawnuhu wala aslu. Nit ki kat du tànn meloom wala cosaanam, wala makaanu wilaadatihi, du sàkku itam barab bi muy juddoo, walakinahu no yaxtaaru axlaaquhu. Waaye nag jikko moom nit moo koy tànnal boppam. Te li tax ñuy wax ni kullama xafalal insaanu anil istixfaar, képp koo xam ni sàggane na ak jéggal, xasiya xalbuhu, day mujj xol bi wow, waxaanat alil a masiya, mu doyadal mooy. Te lii nga wax, ñaari kër yi, man mii daa ànd ak sama baay ñuy gore Tuuba Linguère di toggi ñam saam, ñu def ci bërigo mu ma koy yóbbuloo. Xam naa ci li xew lépp ba nii mu àndee nag sëñ Abdu ba ci mujj gi. Ba tax na yoon wi moom fakkastal yàgg na fi ak defar. Defar gi nag mooy nan del siwaat gannaaw ci ni ma waxoon. Kilifa nday ànd ak ay mbañum rus, lu ko mooy mu fakkastalu. Man de dama la daa rus a wax sax ngir gis ni nga taxawoo sama njaboot cib sopp ma. Na nit ku sopp, dañoo wax ni boo soppoo ab jaamam sax mu sopp la. Waxulu ku ma laa ku ñuy tudd nag di la ko tudd, waaye lépp dafa diis ci sama xol ci yow. Man su ma sañoon kenn du leen teg lu diis wala lu taq. Billaahi wallaahi. Mooy tax bu ñuy ànd ak yéen damay tiit, ndax gone yi dañ dul weesu fakkastal. Te jamono aqbawu samaan day jamono ju gën a bon, ñuy seetaan yoo xam ni da leen di pousser ci lu dul noona. Moo tax ma doon leen jàngaloo ji Alxuraan, di leen liggéeyloo, di leen sàkkal ay kër it ci àll ba. Na am naa ay kër yuñ xaj ci taax yi, waaye boo bëggee yar say doom day danga leen di sàkkal ay kër ca àll ba. Moom laa jublu woon ngir bëgg ñu mucc. Bëgguma sama yaram sax, bëgg naa mucc, waaye su ma sañoon Yàlla bàyyeel ma fi ay njeexital yoo xam ne nii ni may gindee nit ñi ëllëg noonu lañ leen di gindee. Waaye bëgg mu fee bàyyi loo xam ne nii dañ naan accam. Ba tax na sëñ bi, maa ngi jégglu Yàlla, di leen jégglu, di leen wax ni man dey ba ma waxee wax ji ba ku ne jot ci, maanaam wax ji sax dañ ma koo jottali ne yàgg naay ruumandaat, waaye nag lu leer dafa gën a leer. Ba tax na ci sa njéggal maa ngi jéggal àdduna, jéggal alaaxira, di jéggalu sama bopp, di jéggalu loo xam ne nii xam naa ko ak xawma ko. Lii lu baax la, ndax day wàññi sax xol bu tàng, ndax ku doon waajur jege Cheikh Ibra di la teg lii day xaw a diis ndax sax ci man, mën naa gën a woyof sax ci man wax dëgg Yàlla, waaye xaw nay diis nag ci man ci sàkku gi. Ndax man ab taalibe laa, te damay wax ni Cheikh Ibra nee na bi ñu fiy ñëw kenn lañu woon, kenn. Nee na njaboot doonu ludul loola dab ci yoon rek ni la dama bëgg ñu ànd. Nee na boo ñàkkee fayda bañ lekk sa lekk gi, naan sa naan gi, ëllëg da ngeen tàggoo nga bëgg a naanaat te doo leen gis. Kon wasalaamu ala man ittaba al huda. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fan Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Sëriñ Cheikh Fall borom digal moom Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, kii di la siyaar day Moustapha Fall moom Sëriñ Abdou Sakor, bokk sa waajur lépp rek, moo lay siyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool te may la wér, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gépp, njabootu Maam Cheikh Fall Baabul Muridiin gépp, njabootu Cheikh Abdou Sakor gi, ñaan ñëpp di siyaare ñëpp, ñaan Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Noonu lañ ko ñaanale Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbène xalifa général de Baye Fall, mu yàlla na fi yàgg lool te wér, ba liggéey bi muy liggéey ak naal yi nga xam ci moom Sëriñ Tuubaa di liggéeyoo lépp, suñu borom matale ko ci jàmm ak salaam. Yàlla am na ko, mën na ko, yàlla na ko yàlla def ci doole Cheikh Abdou Sakor Fall, ci barke Baye bu baax ba Sëriñ Cheikh Fall. Ñu lay siyaar bu baax a baax, di la nuyu bu baax, di la baalu ak ci lépp, di la baalu ak njaboot gi yëpp, ndax kat nit amul lu ay bokkam. Waaw, te nooy say bokk nag yu la jege lool nag, ak yu la bëgg lool. Waaw, te mosuñoo fekkee fenn foo xam ne si ni sa alal wala sa njaboot ma ngi fay yàqoo, te loolu fas nu ko yéene. Waaw, fas nu ko yéene tey, fas nu ko yéene ëllëg. Waaw, ci lu ñu yëg. Waaw, kon nag loolee liñ jublu ci kàddu yi mooy di la baal ak bu baax a baax, te di la baal, ndax xam ne kat amoo lu dul nun, waaye ñun tam amuñu lu dul yow. Waaw, sa yow dong lañu am de, waaye ñun tamit ñun tamit ñun ñi dong nga am, amoo leen, ñun amuñu leen. Waaw, kon nag am nga loolu métti lool, waaye da nga xam ne lépp lu mas a métti rek métti woon na sa waajur, métti sa maam mi ngi tuddee monsieur Moussa Fall, métti sa maam maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag lépp lu mën a naqari ci àdduna, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñëpp te bal ak ñëpp. Waaw, ndax àdduna am solo, neexut, yàggut. Waaw, te dara xaju fi. Waaw, kon nag ñu ngi sàkku ci yow, sàkku ci yow nag du caagi ne dañoo doon waajur ci yow wala sañ-sañ wala dara, déedéet. Ñun lañ doonoon dañu doon ba faaw. Waaw, ndax sa waajur bu kat moo mag ci sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, te ñun ñi ay rakkam lañ. Waaw, kon mën nañ ne sa baay mooy suñu sëriñ, loolu noonu la demee. Waaw, kon ñun sa taalibi waajur lañ, biñ doon sa waajur tam ay taalibeem lañ. Kon sa doomi sëriñ sa sëriñ la. Waaw, kon man nañ ne sunu sëriñ nga, niñ doon sa waajur di sa sëriñ, mën nañ ne ñun tamit foofu nga nu féete, ndax sëñ moom léppam seetu la rek, heure boo xoolee jàkkaarloo koo gis rek yow. Waaw, moo tax na Fall ñu ngi sant bu baax nag, waaye ñu ngi sàkku ci yow nag, doxewuñ sañ-sañ, doxewuñ man-man, doxewuñ dara, ak taalib dong lañuy doxee ak bëgg lu baax, te loolee nag fi lañ fas yéene sax ba faaw. Ñu nag dañu amul lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon bu ñu amee lu dul maam Cheikh, jàpp nañ ne lépp lu bokk si njabootam gii loola sunu la. Waaw, sunu la, ci noonu la bokk. Kon nag Fall ñu ngi lay ñaan nga jégal ñëpp. Waaw, ndax kat dañoo sori ci yow lool. Waaw, dañoo sori ci yow lool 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 lool, sori ko sa njaboot lool nag. Waaw, muy say taalibe, muy say doom, muy ñëpp rek lu bokk ci yow. Waaw, kon nag ñuy sàkku daal ci message bii ma la yónnee, maa ngi sàkku ak njéggal, nga jéggal ñëpp, bañ a topp kenn, te xam ne lépp lu ñu la def rek ci ba mitti la, xamal ne def nañ ko sa maam si Moussa Fall, def nañ ko Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, def nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall, def nañ ko Cheikh Abdou Sakor ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Waaw, waaye nag jamono ju ne ak je egsi jamono yi dañoo bokkul. Waaw, jamono ji nag dafa doon jamono joo xam ne defar dafay bëriwut. Waaw, waaye na nga xam ne nag liggéey nga ci yoon, liggéey boo xam ne sa dara du yàqu, sa dara du yàqu, barke maam Cheikh Fall, sa dara du yàqu. Waaw, ndax nit ki kat man nga ko soxore lu ne ba mu des jëf, ndax nit ki moom la mu jëf moom moo ko moom, moomal boppam, kenn moomu ko. Te li nga liggéeyal Sëñ Tuubaa, liggéeyal ko maam Cheikh Fall, liggéeyal ko njabootam yépp ci yoon wi, sagal ko kër maam Cheikh Fall, sa kër maam gii, loolee sa àlli bopp la, kenn fekku la ja, yaa ko moomal sa bopp. Waaw, kon nag Fall, ñun dañoo amul lu maam Cheikh, amuñu lu njabootu maam Cheikh, te lii ma la wax nii moo nekk ci man, te nii ma la ko waxee nii moo nekk ci njabootu maam Cheikh Fall gépp, ñoom ñëpp noonu la bëggee, noonu la yéene jàmm. Waaw, ñëpp lay sagoo. Waaw, ku mu mën a doon nag ci àdduna boo fi nekkee, ndax àdduna képp ku fi dund te jógee koo fi, lu ne mën na laa nuyu. Waaye nag Fall, yaa ngi ci yoon woo xam ne si sori na te jeexagut.
Waaw, te lu ne mën laa nuyu, ndax la la mitti ba nga doxee nii lu ko raw mën na laa nuyuwaat ci kanam. Waaw, loolu rek tax Fall mu ne xaaral ma yónnee la message bii, jël ko jéggulul, di ko jéggulul mboolem taalibe bi yëpp ak ñëpp, boobu kenn, ñëpp ngi ci biir. Waaw, comme noonu nga waxee, du ma tudd kenn, man tamit du ma tudd kenn, waaye ñëpp rek ñu ngi lay jéggul, ñëpp a ngi lay jéggul. Ma ne maa ngi lay jéggulul ñëpp. Waaw, ngir sa jëmmi maam ju baax ji ak sa jëmm ju baax ji nga xam ne lu baax rek nga xam. Waaw, yéene ñëpp jàmm, loo am bokk nga ko ñëpp. Waaw, message bi nag maa ngi la ko yónnee di sàkku ci yow njéggal, nga jéggal ñëpp. Waaw, su fekkee ne tontu nga ma ci njéggal, ah, muy noonu. Waaw, ci jéggal ñëpp. Soo ci tontuwul it, ah, ba tey da nga xam ne man fa ma nekkoon fa laa nekk. Waaw, du ma tegg sama tànk mukk ci lu baax li jëm ci sa jëmm jooju, jëm ko sa njaboot, du ma ci tegg sama tànk. Waaw, ndax lu ñu amul lu dul yow, te itam amoo lu dul noonu. Waaw, su fekkee nag dimbali nga ma ko, yónnee waat ma beneen message, ñu boole ko bii mu jaaral fépp rek, ñëpp ñëpp jéggul lañ la nga ko waxee, ñëpp defal nañ la ko noonu nga ko waxee. Waaye nag dañoo bëgg yow sa jëmmi bopp nga jéggal ñëpp. Waaw, te bàyyiwaat ñëpp rek, ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Waaw, ñun man de maa la ko ñaan ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak moom Cheikh Fall ak Cheikh bi Sakor Fall ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Waaw, su fekkee tamit tontoo nga ma neen tamit ba tey it noonee rek muy sama diggante yow, nga xam ne man dama laa bëgg te am ci yow yéene, am ci sa njaboot yi yéene, moo tax mu yónnee la message bi. Waaw, ngir bëgg nga baal àq ñëpp. Waaw, ndax xajoo ci ñoom. Waaw, ñoom ñoo xaj si, waaye yow xajoo ci ñoom.